Nit ki su tollee foofu, maanaam bu ñu woowoon sëriñ bi dàq ñaan ci kaw suuf, su bindee saafara jox ko, day yokk tawat ji. Suñu woo docteur bi dàq faj, su ko consulté ba noppi bindal ko ordonnance, suñ ko joxee garab bi, su ko naanee tawat ji day yokk. Suñ borom ne tey ji moom xëy ñëw rek wala gont fanaan si. Moo tax ginnaaw mënut a ñàkk nag, war nañ koo waajal bu baax a baax a baax. Dañuy bañ a xóotal, bañ a jël waxtu bi, ndax mel na ni li ñu war a waxtaan lépp sëñ Ahmadu dina ci dikk ak ñun. Li ñu ñaan rek mooy ñu teewlu ko bu baax a baax te xam ni kenn ku nekk jàpp ni yow lay waxal, kenn ku nekk na nga jàpp ni li ñuy waxtaane yaa ko moom, ndax am nga ci wàll. Mënut a ñàkk. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah.
Di nuyu mboolem bokki taalibe yépp, di ñaanal borom barab bi ñu fekk si tey muy sëñ Bada, wa ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam ak mboolem ñam nekkal ca barab ba ñëpp, ndax ku amoon cofeel ci mbooloo mi la, ku leen daan bàyyi xel la naka jekk. Yàlla na suñu borom gàttandu ak yërmandeem, taxawu njabootam gannaawam, barke Sëñ Tuubaa. Nuy jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu, kàddug fàttalente rek, kàddug laayante biir, kàddug soññente. Ginnaaw boo xamante ni nun ñépp maase nañ xam ni fii du kërug saxukaay. Loolu amut ku koy nattable ci ñun mbaa ku cay sikki sàkk. Kon ab jaaruwaay la, mu am fun jëm, te foofee nu jëm dara du fa jariñ lu dul ak ragal Yàlla képp moo fay jariñ. Loo fa mën a indi te du xol bu set bu laab, dana la indi li jafe-jafe. Kon su nasee mbooloo mii nu boole nu nuy séq ak yéen ay jataay, li nuy wax lépp foofee rekk la war a aju, ndax mooy ñu suñ njariñul tey, mooy suñ njariñul ëllëg. Nit ñi nag moom neexatuñoo waxal, ndax la Sëriñ Cheikh Mbacke daan wax rek mooy ñu bari baaxuñu, te li ñuy bon bon bëgguñu ku leen gën. Loola nag ku ca ne war nga fàggu sa bopp, war nga teel a am yitte te daw jëm ci sa borom. Moo tax muy wax ni jàngi leen seen diine te def ko ci seen xol yii te jëfe ko ngir Yàlla. Jàngi leen seen diine te def ko ci seen xol yi te jëfe ko ngir Yàlla. Képp ku ko ci defut, bis dana ñëw danga ko réccu. Koo mën a yaakaar yërmandeem, sun boroom a ko ëpp yërmande ci yow. Koo mën a yaakaar ndimbalam, sun boroom a ko ëpp ndimbal ci yow. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ni bu xasee yëkkati yaram ba bay dóor, kenn amut fit ak njàmbaaruk di ca jàpp kenn. Kon nanu delloo siwaat sunu xel bu baax a baax te feddiliwaat sunu laxasaay te wan àdduna gannaaw, daw jubali sunu borom. Jublu Yàlla nag weesuwut def li mu digle, bàyyi li mu tere. Loola rekk mooy jublu sunu borom. Te loola Yàlla santaanewu ci lus mënut, mboolem lim ci santaane lépp mën naa nekk. Kon aw lay amut. Mu mel ne tomb bi nu bëggoon a waxtaane tey, fàttalante ko ak yéen, mooy minute yu mujj yooyu doomu aadama di mujje, nga xam ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax te bañ caa wéye njort, ndax minute yu doy waar la.
Yoo xamante ne ni nga koy séene ci sa bët bokkut ak réalité ba fa nekk. Ni la ko sa bët di wane du dëgg-dëggi mbir ma. Te bokk yi ndekam bët moo lay wan lu dul dëgg, askam ak njort. Te léeg-léeg sa bën wat la loo xamante ni wóor na ne la bu ñuy wax danga naan maa ko gis, waaye du dëgg, wérut. Danaa ci joxe exemple bu ndaw bu yomba jàpp. Jant bi rek booy teen da nga naan jant bi mook palaata bi am, da ngay defee ni moo ko palaata tolloo, buñ la ko yanee mën nga ko yóbbu ndaxub tuutiwaay. Jant bi xamal ni moo ëpp suuf si nga taxaw, lii suuf ci àdduna jant bee ko ëpp, moo tax ku teen mën koo gis. Biddiw yi bu guddee da ngay defee ni biddiw yi buñ la ko joxee mën nga koo ngëb ndaxub tuutiwaay. Loolu la sa bët wan, waaye du dëgg. Suuf si nga taxaw am na ci biddiw yoo xam ñoo ëpp suuf si. Ndegam bët lay wan lu du dëgg nag, askamaak loo xamante ni ci njortu rek nga ko teg. Moo tax nu bëgg a fàttalante ak bokk yi jataay boobu yi ndax ñu mën koo bàyyi xel. Faatu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari. Xëy na am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut. Luy problème bi mooy ña ca xas jaar moom xam nañ nu mu demee, waaye retour amut bañ mën nu ko nettali. Ñun ñi ci àggagut lu ca waay wax dañuy defe ni dangay wax rek ndax demewut noonu. Ndax léegi laa doon wax ak diw ba mu yàgg ñu ni ma faatu na, diw daa tëdd rek yeewuwut, da doon añ tibb sex ñu yëlëb loxoom génne, da doon duggi ba ñëw di waaj a taal far daanu ca waañ wa, da doon woote laata ñu koy wuy ji. Yooyu yépp da ngay xam ni ab dëkk ku ko bëgg a tuxal fobinu néeg wu ne da nga ko gis. Dëkkub lëm ku ko bëgg a tuxal fobinu néeg wu ne da nga ko gis. Loolu rek lay signifier, waaye tekkiwul ni dee dafa yomb. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Boroom xam-xam yi biñ ni misaal ci faatu la leen ci sun boroom xamal, dañ ni mi ngi mel ni picc moo suqi ba mu set, pool yi ñuy saafe gerte nga saasal ko ba mu saas, nga jël picc ma teg ci di ko saaf te reyoo ko. Ñu ni noonu la dee mettee. Ñenn ñi ni déedéet, mi ngi mel ni nga tiim am xar rendiwoo ko ba pare di ko fees, bëgg a tàggale der bi ak yàpp wi te rendiwoo ko. Ñenn ñi ni mi ngi mel ni 70 ponkal kenn ku ne yor jaas yi, ñu xàccandoo ko dóorandoo la ko benn yoon. Ñeneen ñi ci des joxe misaal ni mi ngi mel ni car boo xam ne dafa am ay dég sax ci sa yaram ba fu ne mu jàpp fa, ba am cat lu génn ci kaw, ñu jox ko ponkal ni la buddi ko, muy rocc ko ba keroog muy jeex. Ñooñu noonu lañ ko joxe misaal. Moo tax may wax ni dañ ko umpale ndax jaaragun ca, te ña ca jaar nettaliwuñ ñu ko ndax retour amut. Waaye ku ca àgg da nga xam ni Yàlla boor la. Mi ngi mel ni ndeysaan jigéen ñi ci jaar ci am doom, sooy wax ak gone gu jigéen gu sëyagut, loo mën a wax day defe ni da ngay ñàngal rek, waaye affaire bi demewut noonu. Waaye bis bu yéegee ca kaw taabal ja balaa doom jaa judd, dana xam ne li nga ko waxoon lépp dëgg la. Te loolu du dara ci dee, jotewuñ dara, ndax dañ ni mettitu am doom mook dammandoo 24 yax ci nit ñooyam, nga dammandoo ko benn yoon, mettit woowu diggante bi doom ji génn mettit woowu lay yor. Waaye sekkara ba ci suñu borom def mooy bu doom ji juddoo fàtte na ko, bokkut ak lii nag. Moo tax nu war a bàyyi xel sunu bopp bu baax a baax ci dimbalante, taxawante ci sunu biir, ba waxtu yooyee buñ ca àggee taxawaay yi mu laaj nu man caa jàppalante te yaakaar yërmaande sunu borom. Loolu rek moo waral jataay yii ñu di ko def. Nu gis ni Jataay la yoo xamante ni nii ku nekk ci ñun suñu wàll nga ci. Li tax wax ji neex nag mooy daanee ca kanam. Su newoon ca gannaaw da nga naan man weesu naa ko, waaye daanee ci kanam te nun ñëpp ci lañ dox jëm. Lu ne ci kanam nag te nun ñëpp dox jëm ca moom, wax ci yomb na, ndax ku weddi moom da nga koy bàyyi ba mu àgg ca. Te kenn ku nekk ci ñun sab cëra nga ca boo xam ne kenn du la ko jëlal, kenn kenn du la ko jëlal, yaa koy teggil sa bopp. Moo tax tey ñu tànnoon tomb boobu yi ngir bëgg cee laayante biir. Mu mel ne nit ki bi muy mënal boppam boobu ku ne mën naa dëkk ak moom, waaye man-man bi da dul continuer, ndax doomu aadama ak dundam ak néew doole da koo jiitu, ak néew doole mujj ko, man gi ne ci diggante bi. Kon li mu néew doole moo gën a bari li mu am doole, te ñaar yépp benn bu ci nekk taxawaay la laaj yu am solo sax, rawatina nag bu mujj bii nga xam ne sun borom dee la jëkk a bind, te ala kulli xaalin dana ñëw, te jàngoro la ju sun borom boole ak noonu, te kenn amul lu koy fajtal. Bu la nee saraax dee rekk fa sës. Su woppi dee xasee ñëw, amul kenn ku ca man dara, xanaa bu ñëwagut. Ndax nag dañ ni doomu aadama am na ñaari dig, benn bu njëkk bi mën na koo weesu, muy sun borom dogal na ko waaye namm ko. Bu mujj ba nag da koo dogal ba pare namm ko, kenn mënta tee mu def ko. Bu njëkk ba nag sarax mën na koo fekk, sëriñ bu mat ab sëriñ itam mën na koo fekk, mën naa tax ba bu njëkk ba doo ca dem. Waaye bu mujj bi moom saxaar gu départ cib gaar la jëm cib gaar, ku ko tee àgg dana la yóbbaale, kenn amut saafara. Moo tax bu nit woppee fi mu ne nii da ngay dégg ñu ni dem nañ ci docteur yi, rajo nañ ko, def nañu analyse waaye gisuñu dara, te moom xam na ni wérut, ay bokkam xam nañ ni wérut, loolu dana ko nangu. Dem nañ ci sëriñ si, sunguf su ne joxe nañ ko, xànc gu ne takkal nañ ko ko, ndox mu ne sol nañ ko ko, waaye day mel ni wopp ji day yokk. Moo tax mu ne xatta iza balaxati taraaxi wa xiila man raaq, mooy ñëpp jaaxle nañ. Léegi li ñuy wax mooy ay waay ku ci man dara, boobaa kenn mënu ci dara. Moo tax boroom xam-xam ba wax ne wa isal maniyatu ansabat asfaraha fa alfaytu kulla tamimatin la tanfa. Nee na bu dee xasee samp ay weem, ne ma dagg téere yépp sànni, nga xam ne amatul njariñ, njariñatul dara. Diggante boobu nag day diggante boo xamante ni nii diggante bu yërëmtalu la, ndax dara ca gënu ca metti yow mi tëdd mu wóor ne la tëraay bi boo ko jógee ci biir pax nga jëm. Loolu dara gënu ko metti, dara gënu ko daw aw yaram. Mu wóor na la tëraay bii nga tëdd moom soo ci jógee yow ci biir pax nga jëm, nga ànd ak loola ak lay metti ci sa yaram, wala sax mën naa Yàlla mën naa def sutura sa yaram dara mettiwul, waaye wóor nañ la mënoo jóg, wala boo dee jóg di dem itam wéroo, te wóor nañ la lii la dal moom mënta yàgg. Ndax ñaari nit su tollooy foofu dana am lu mu xam ci boppam loo xamante ne ni dana ko wóor ni ko lii mu àndal su tàggoog moom bakkanam daa tàggali ko ak moom. Loola nag li mu laaj mooy njaboot gu bari yërmande, njaboot gu laabiir, njaboot gu am sutura te am cawarte. Loolu moo taxoon mag ñi daan ñaan ni Yàlla bu nuy sunuy taxawu jéppi, Yàlla bu sunuy taxawu jéppi.
Ndax léeg-léeg nga am malaat boo xamante ne ni ak room bu newoon ci sa loxo da nga koy jekkali. Waxuma la moom mu noppalu, waaye yow ci sa bopp yaa soxla noflaay ci sa bopp. Ndax saa yoo yore ko wopp rek daanaka yow da ngay wopp ba keroog muy dem, da ngay wopp. Waaye ñu gën a soxla nag taxawaay yu gën a jege yooya ci bu tàmbalee waaj, tàmbalee wàccaay. Léeg-léeg nit da nga ko gis moom mu wóor na la fi mu doon nii moom ma nga ca yoon wa. Loola doon nañ ca sopp lool nga farlu yow mi ko yor ci sobe di tàggoo ak moom, fexe ba aw yaramam di set, ndax daa bari ñu tayel loolu. Loolu mooy tax ñu bëgg nit bu tollee foofu na ko ku am sutura daje jege, ku am sutura. Nit ku toll ci wàccaay woowu moom nit ku toll ci wàccaayu am dooma yam, nit ku am sutura lañ bëgg mu dend ak moom, ku am sutura. Ndax daa bari foofu yuy xew te boo ko séqee ku amul sutura da koy nettali, te foofu sutura la laaj, ndax diggante bu tara tar la. Léeg-léeg mbokk yi nga gis koo xamante ne nii kenn du ko mën a dox, mbokk mu jege te am sutura rek te am maîtrise nag, mën a muñ akuk dal, te xam ne lii xew moom kenn xewalu ko, Yàlla dong ko xewal, moom rek ko mën. Dangay gis ñoo xam ne bala ñoo faatu fi ñu tëdd dañ ko saw bam tooy xëpp. Gis ñoo xamante ne bala ñoo saatu seenu taat dana tax xëpp yàqu, ndax bari na loo xamante ni mbooloo ma du agsi ci moom, ca ña koy saytu ca la yem. Boo gisee bu nit wéradee ñu ne nañ ko wàcce lal bi, tëral ko ci suuf, ndax tëraayub suuf a ëpp yërmaane. Déedéet, an suuf dem tuuri indiwaat suuf su bees daa gën a yomb weer ab mat la. Te moom contrôlé tul boppam, xamatul ci boppam dara, lim def lépp fi mu tëdd la koy tëdd. Moo tax ñu ne àdduna loo ko mën a yanu yanu ci toroxal la lay mujj. Ndax magum jëmm mu kàllaf moo xamante ne ni dem na ba léegi bu bëggee tuur ndox fi mu tëdd la koy def, bu bëggee dem wanag fi mu tëdd la koy def, kooko mbokk mu sës ci moom dong nga ko mën a taxaw. Te loolu Yàlla jombalewu ko kenn nag, kenn. Kon laaj na foofu ay taxaw. Danañ bëgg itam ku farlu lool koo xamante ne ni waxtu jaamu Yàlla yu julli bu jotee ak lu mu tële tële dee ko ni ko julli jot na, mu julli ci am xelam. Julli moom bala ko suñ borom gàccee ca ba nga doonee mu kàllaf ba bi ngay tëdd ci lalub sukuraat, julli du la wàcc. Yaa xam nag gàllank bañ koo def, bu boobaa yàgg buur bi ko santaane woon, du yàgg nit ñi. Waaye ba ngay tëdd ci lalub sukuraat julli du la wàcc. Saa yu julli jotee nañ la déy ni la julli jot na, nga julli ci sam xel. Foofu itam sopp nañ fu bu baax a baax kuy tudd Yàlla ci sa wet, kuy tudd Yàlla ci sa wet, muy baatub laa ilaha illallah, muy baatub tawxiid, nga di ko wax ndànk-ndànk mu di ko dégg. Ndax dañ ni nit bu tollee ci jamono boobu yi dana fi mar mar woo xamante ni suñ ko doon jox géej gi mën na koo naan ba mu jeex te mar wi du dañ. Te yow kaasum ndox bi nga yor mënoo ko koo jox. Loolu itam boo ko waxee nit kuy analyser cim xelam rek danaan loolu mënta nekk, ndax maa ngi ko jox kuddu ndox mënu koo jàllale, ñu naan boo ko joxoon géej. Loolu sekk rek suñu borom la. Ndax lan mooy am na ku toog ci wetam koo xam ne moom mi ngi koy gis te yow gisoo ko, muy saytaane di la wax ne la deel ci déenay kéefar, ma may la ndox mu sedd nga naan. Nga xam ne am na ñoo xamante ne ni bi ñuy mën a waaxu di dem ak seen bopp diine ngi ànd ak ñoom, waaye bañ tëddee ci lalub sukuraat seen pas-pas yàqu na bu yàgg, ak kéefar lañ yóbbaale. Moo tax ñu bëgg foofii ku koy taxaw di répété baat boobu di def salaatu ala nabi ngir mettit woow yi nga xamante ne ni moom lay demee lu ko mën a woyofal, te yow mënoo ci dara. Ndax nit koo xamante ne ni mi ngi tëdd, suñ ko joxee kuddug ndox mënatu koo jàllale, bu dee kuddug ruy bu ca jàllalee genn jàmbaar la ci journée bi, kooku laaj na ndimbal. Te dee li tax mu gën a doon kiimaan mooy booy dee say tànk lay tàmbalee, Yàlla ci sa tànk yi lay tàmbalee di rocci Tànk yi di sedd ngay làmb, muy seddaay bi di aju ba noo gi ci mujjoon génn mu ni këlëng, nga xam ni kii dee na. Loolu nag du lu yomb. Dem goog yi muy dem, nga xam ni nit ki li muy noyyi da koy xëccoo ak moom, du lu yomb. Bu ko tiim mukk ba defee ne lu simple la. Simple na ci yow mi koy gis, nga xam ni gisub saayir ngay gis, waaye woyofut. Am na ñu am sens nag ñoo xamante ne ni lu woyof tooy lay doon ci ñoom, noonu nga ko gisee rek noonu la demee. Waaye am na ñoo xam ne bu leen Yàlla delloo si waatoon, boo ko laajee danaa la wàccaay yu mat nay at ci ni mu yàggee ci diire bi, li muy gàtt gàtt ci yow. Ndax lan? Suñ borom dafa amut temps, temps ci boppam amut ci suñ borom. Loolu ay sabab la rek yu suñ borom teg ci suñ diggante. Loolu daf cay baax ci dend goog yi nga dend ak moom, ak di jekkal ab tëraayam, fexe itam ba muy jublu xibla. Mooy bu faatoon niñ ko war a denc, buy tëdd tëdd wopp na ko tëdde noonu, di ko jubbanti, fexe ba muy jublu xibla. Tey wax baat yooyu, fexe itam ba jigéen ju ndaw bañ faa jege, ndax ñaare li ñuy tàggoog sobe daa bariwut, te it li ñuy muur seenu yaram bariwut, te ñaare fu ñu nekk malaakam yërmande dafay sori, te koo kii moom foofu fii mu toll moom malaakam yërmande dong la soxla. Bu boobaa lool lay jariñ ci taxawaay bi. Nga xam ne diggante boobu yi moom loolu yi lañ fi soxla ci taxaw, muy fexe ba mi mus dara su mënee jàll, waaye fexe itam ba yaramam di set, ay sëram di set, fexe itam ba biir néeg bi li fi nekk ci ay nataal, ay photo yu ñu wékk ak yooyu nga wàññi ko, dindi ko. Fexe itam ba yiñ ko takkaloon yooyu yëpp nga gaaw yi ko teg na leen. Fexe ba tëraay bi di jublu xibla. Su sun borom ñëwee nag akub dogalam, nga xam ne la Yàlla namoon moom agsi na, lañ ca doon bëgg mooy yow nga tudd Yàlla, tooyal sa loxo, sëlëm ko, muy bët yi gëmm. Gis nga bëtam yooyu mu aj di ko xoole, bañ ko toggee jëf ba boobi malaaka mi di rocc room gi, mboolem lim fi defoon moom lay xool. Ak ñeewante itam nag njaboot gi mu fi war a bàyyi, nga xam ne daa war a tàqalikoo ak ñoom tey jëm ci biir pax, war leen fee bàyyi te xamul ci ban situation la leen di bàyyi. Doom yi ndaw yaag soxna ya nga ca gënoon a bëgg ak ña nga féeteloon ak ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk di dox ci sa wet, mu wóor na ñii moom tàggoo nga ak ñoom. Yaa ngi jëm ci barab boo xamante ne nii xamoo fa dara, amul benn information boo fa am lu dul ni li la sun borom doon wax ci Alxuraan nga di ko nattable. Ñu commencé nag di la ko wan, ngay gis ni xaj ji di xoole, di xool say jëf ya ca doon yu rafet, doon ay jëmm yu taaru ya nga miinoon, nga xam ni foo mu daan toog bu mu fa nekkee sam xel dana dal. Waaye jëf yu bon ya nga daan def doon jëmm yu xasaw, yu ñaaw, yu raglu, yoo xam ne foo leen mës a gis samp saw xel yu jege la. Loolu mooy la cay am ba keroog sun borom di dindi ruuga. Bu fekkente ne ni ku am ak texe la, sun borom daf koy nocci ndànk, mooy malaaka mi koy jël si da koy nocci. Su fekkente ne ni koo xamante ne nar naa ami jafe-jafe, sun borom day malaaka mi day féq ruugi, da koy féq, da koy biif. Te loolu la Alxuraan nettali. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax ci bi ngay dund. Lépp luñ la wax ni la baax na, bu ca xaar kenn, bu ca déglu kenn, ne ca. Ku bëgg a jege Yàlla del sax ci jàng Alxuraan. Ku bëgg a mucc ci biir bàmmeel del sax ci salaatu ala nabi. Ku bëgg a mucc ci ab isaab bu ëllëgee, moytul deru gor ñi te tey sab loxo, alali jàmbur, deru gor ñi moytu ko. Yooyu rek moo nu fa yàggal. Ginnaaw boo xamante ne nii étape boobu weesu na, say bokk lay jële foofee nga tëddoon, takk ba nga dëgër, yóbbu.
Fa nga xamante ni ba ngay dund kon la toog fi benn minute xaar ma nga lànk, fa lañ lay fat, benn ca wanag wa wala ca sangukaay ba wala ca margo ba rek, ñaar yooyu dong nga fay fanaan. Ñi la gënoon a bëgg ci biir njaboot gi, gënoon a taxaw ak yow, koo ni kaay fanaan ak moom mun la ñemewuma ko, kenn du jege, koo ni jàppal mun laa saa yi moom xoolal kaneen. Mu des wàccaay waajal kii ngir jële ko nag fii ci barab bi, sañciloo ko geneen kër nag ku ne ci kanam. Loolu itam di am ay taxawaay. Moo tax may wax ni nun ñëpp war a jàng nu ñuy sange ab néew, nu ñuy taxawoo ku faatu. Nit bu tollee ci waxtu yooyu, nun ñëpp war a jàng nuñ koy taxawoo, nu ñuy sangeeb néew, nun ñëpp ko war a jàng. Li ñuy jàngal ko faatu ñun ñëpp ko war a xam. Waaye da ngay gis ni nit ñi umpale nañ ko te defuñu ko problème. Ginnaaw nit ñi defuñu ko problème nag, man maa koy def problème, jéem a wut solution bala maa dem. Ndax da ngay gis ni nit ki buñ xasee ni faatu na, ñu néew lay am ñu ko nangoo jege, ci ay bokkam yi ko gënoon a jege, ñu néew. Buñ nee sang kenn ku ne commencé arrière dellu ca gannaaw, kenn du ñëw. Léegi dañuy fay rek nu sangal nu. Bu dee Tuubaa mën nañoo am yaqin ak ku kóoluteef ci ñi nu koy defal, ndax ñi nu ko dénk seeni taxawaay mate na ko. Waaye ndax barab yeneen yi ci des noonu la demee? Est-ce que doo sangulum néew rek ñu xëpp ko ndox rek nga génn rek ñu sotti ko si woom ndox léegi laxas ko jox la? Mën naa ne te ñàkki taxawoo ko waral. Càngaay yi daa am lum laaj. Bu dee jigéen a dañ koy daggal ab sër, wutal ko mbubb, daggal ko musóor, wutal ko ñetti mbalaan. Bu dee góor a dañ koy daggal tubéy, daggal ko mbubb, wutal ko kaala, ba pare wutal ko mbalaan muñ ko laxase. Yooyu yëpp dafa war a am. Te yooyu su fekkente ne ni maîtriser woo ko, jàngoo ko, doo ko xam. Ak it léemaay yi nga xamante ne nii nit daf koy soxla. Dañ daan wax ni sëñ Cheikh Mbacke sax moo doon wax ni boo amee ku faatu, laatu ñu koy génne biir néeg ba nga jàngal ko sóoratu Yaasin, foog naa ni du yóbbaale bàkkaar. Ñaata néew fi faatu te kenn jàngalu leen dara, dañuy ñëw rek jàpp ca tànkee kee jàpp ci ndigg la, ñu tegal béjjoo teg ci kaw oto bi dem yóbbu, wala ñu boole kook matelas ba mu tëddoon taxañ rek yóbbu. Ñaata néew ana seeni bokk? Nit dana faatu ñu bind fii ci dënn bi laa ilaha illallah, kalimat tawxid boobu dana tax dee su ko mbugal. Waaye ana ñu ko xam, ana ñu ko nangoo def? Ndax ñàkk ko ay taxaw. Ndox yooyu ñu koy sange, ñetti ndox yooyu nga xam ne benn bi day ànd ak saabu, bi ci des cangaayul farata, bi ci des ndox lay doon mu ànd ak laj koloñ pour gëtt gu neex gi. Yooyu yëpp daf koy laaj. Bën bëni boppam yi dañ koy sakk, dañuy sakk nopp yi coton, sakk bakkan yi, ba pare laalal ko gëtt ci ay rukkookaayam, jël coton yi def ci laj koloñ, kepp ko ci xarantey tànk yi diggante baaraamu sànq lañ suuf, ndax foofu ñaari léeg-léeg day am lu fi ne, léeg-léeg nit da koy wéyaale rek, moo tax ñuy fay def gët. Yooyu yëpp yu baax la. Ba mu agsi ca taxawaay ya mooy ci jullee ba. Foofu nag laa gën a amee am tiit moom, jullee ab néew moom wax dëgg Yàlla moom sama xel du ci dal mukk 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 mukk, ndax société bi dañ koo banaliser, dañ koo wayafal, defuñu ko muy dara, ndax yàgg giñ ko yàgg teewe ak miin giñ ko miin. Bala nga koon a xam fi mu toll nii, waxuma faneen, fii ci mbooloo mii laay wax, nga yor micro trottoir, kenn ku ne nga ni ko taril ma ñaan gi ñuy julleem néew, doo am lu bari, lim bu tuuti ngay am. Maam defuñu seen yitte sax ci war koo jàng. Ci.
Loo xam ne waxtu wu ne da nga koy soxla ngir taxaw sa mbokkum jullit. Ñaan gi ñuy jullee ab néew, ñu néew ko ci man. Ñu ci bari bu ñuy ñëw ci jullikaayub néew ba duñu indaalem jàpp, te doo gis ñu tiim, te tiim nga sax dala wóoru ndax fardu kifaaya la, te xëy na am na ñeneen ñu ko mat. Julli ga ñeenti kàbbar la, kàbbar yooyu farata la, buñ la ci rawee da nga ko war a fay. Te da ngay gis bokk yoo xam ne buñ ñëwee benn rakka la ñuy fekk ci julli gi, bu imaam bi sëlmalee ñu wëlbati ko. Kooku lu mu doon wut ci julli gi? Lan la ci doon wut? Xamul sax li muy def. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel bu baax ci taxawaay. Léeg-léeg itam nga gis société bi bàyyi fi imaam bi ko war a def di dabu ji am sëñ diw moo xamante ni waat daa ci Yàlla mokkalut julli gi ñuy julleem néew, te du wax mut ni mukk ne leen mokkaluma ko. Te yooyu itam ay erreur la fi mu doon yoo xam mi ngi am. Ay nit ñoo xam ñu ngi leen di taxawuloo, duñu wax mukk ñi leen di taxawuloo lii nga may def loo mënuma ko, waaye dañuy jël engagement di ko def. Wala dañoo jàpp ni mbir ma foofu lay yem. Da ngaa jàpp ni kii fii mu tëdd tey yow doo fi tëdd, wala da ngaa defee ni li nga ko def du ak tooñ, da ngaa jàpp ni kenn du ko lijjanti seen ginnaaw boo ëllëgee. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Ba pare néew na itam mbooloo mu bari moom mii nga xamante ne nii diw sàngam mii faatoo leen tax a néew. Néew na ci mbooloo moomu ñoo xam ne buñ dikkee ci yitte diw moomu la ñuy ne, seen yitte bopp la ñuy ne. Ñeent ngay gis fee ñuy waxtaan, ña ca des nekk fee di kuréel di ree di tàppante, te néew baa ngi tëdd. Nga xam ni mbirum kii moom taxut ñuy waxtaan, bàyyiwuñ ko xel sax ndax tàmm guñ ko tàmm. Suñuy yóbbu itam da ngay gis ñu ni may leen néew bi mu jàll, néew bee jiitu. Kuy gunge ku ñemewut yaa war a jiitu. Nun noo waroon di jiitu, di jàng alxuraan di ko yàllu kemtalaay liñ man, di def salaatu ala nabi, di jàng ay muslaay, néew bi topp ci ginnaaw ba keroog ñuy agsi. Waaye dañ naan may leen néew bi mu jiitu, mooy ñëpp dégagé nañ seen responsabilité, ñu sóob ko ci yoon wa. Suñ ñëwee teg ca kaw kaw jànj bañ koy wàcce, muy suuf sañ jële woon ci biir pax ma. Seen yéene jëpp mooy léegi dugal ko ci biir pax mi, te pax moom yi dana la parasanté boppam. Mooy kër gu lëndëm la, kër gu wéetaay la, kër gu tàng la, kër gu xat. Ndax ñaari sibr dong la ñuy natt, ñaar yu toll nii képp la ñuy natt. Loo ponkale ponkale ñaar yu toll nii lañ lay nattal noox la ci biir, te wet nga ciy tëdd ñaar yu toll nii. Benn buntu la am, boo duggee ñu sakk ko. Benn buntu képp la am, booy dugg ñu di ko sakk. Te moom dana la présenté boppam, dana la wax ne la këru wéetaay la, kër gu lëndëm la, kër gu yeneen bagage nga ci biir yoo xamante ni bu suñ borom nammee ci yow yeneen da nga leen gis. Am nay jiit, am nay jaan, am nay sax yoo xam ne kii gas du leen gis, ñi tiim pax mi duñ leen gis, waaye néew bi moom dana ko gis. Te boo ca àggee nga koy xam. Bu ñuy wax ni nag da ngay defee ni kii wax day ñàngal, waaye buñ ca àggee ngay xam ni ndeke lépp dëgg la. Te say bokk bala ñoo tàggoog yow dañ laa dugal ci biir pax mi. Foofu nee nañ doomu aadama dana fa yuuxu yuuxu goo xamante lu dul bàyyi ma, lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma fi dugal. Te noonu bala noo tàggoog yow moom dañ laa yeb ci biir. Nga gis ni bu doon ci yeneen barab dañuy gas ba pare nguróoñaat pax mi, nga xam ne dañ lay dugal ba ca biir làq la fi ñuy wàcce suuf si du doon ci sa kaw. Gis ci ñeneen ñoo xamante ni am nañu laabiir itam gu toll ni bu ñu gasee danañ gasaat maneen pax ci digg bi, jël ay bant teg ci, jël ay xob teg ci, door a wàcce suuf si ci kaw. Waaye gis na bokk yoo xamante ne ni direct rek la ñuy def, menn pax la ñuy gas, bu ñuy rotti suuf si boo jegee néew bi dëgg léeg-léeg da ngay dégg yax yi ni muy ruccu ci ndax suuf si ñu jël ci kawam, faar yi di bàyyi. Da ngay gis ñoo xam ne sax moom da nga jàpp ni ñii duñuy nit, ànduñu ak seen xel. Te yooyu yëpp mi ngi am. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax genn wet nga fay tëdde, wetuk ndijoor la, doo banku, amul wëlbatiku. Bi ngay dund sax buñ la fa yaboon ni la génnal, mënoo génnal sa bopp. Waxantuma nag bi nga demee ba tële ci sa bopp, nga xam ne amatoo benn kàttan, amoo benn pexe, dem na. Te gis nga Diggante boobu bii mbokk yi wax li ñu xam, su dee dëgg day baax na, ndax Yàlla moom dara ump ko. Waaye léeg-léeg nga dégg fa ñoo xamante ni wóor na dañuy théâtre, li ñuy wax dara du ci dëgg, ndax dañoo defee ni suñ borom day nelaw wala dafa absenté. Ak a mat a bàyyi xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi doon suul buñ nee wërëñ nga daal di yor at teb barsàq, mooy la ngay daal di bëgg mooy bëreet jóg, ndax da ngay dégg seen dàll yi ni ñuy ceppet ceppetee ci seen tëstan yi ñuy wàññi ko. Diggante boobu ñaari malaaka yooyu danañ fa ñëw. Da ngay dégg gaa yi fii di lépp ci biir murid gi duñ ko gis ak duñ ko nangam ak sëñ bi nee na nangam. Ña sëñ bi wax ni duñ ko gis, da ngay laaj sa bopp ba xam ndax bokk nga ca wala bokkoo ci, ndax sa pas-pas àgg na foofu wala àggoo ci. Sëñ bi moom li mu wax mooy ku ko fa gisul ci yow la. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nun da ngay gis ni sunu teewee ci barab yooyu, nun ñi séq néew bi moom da nga naan ñii dañuy théâtre, maam dañuy wax wax yoo xamante ne ni tegewut fenn, ki koy wax du kenn kenn, dara du ci dëgg. Léegi la ñuy suul ni ma nga àjjana, te la lay tax xam ni du dëgg mooy ki la noon wax naa la mi nga àjjana, bu ngeen demoon ba ca kër ga nga jox ko suuf ni ko demal yóbbul ma ko ca bàmmeelub diw ba, dalaa waroon ni kay ma nga àjjana nekkatu fa, duma ko yóbbu. Waaye mooy waaxu ba ca biir barab ba mu sottiwaat ko fa. Bu weer wi waaj a del si déwén ni da ngay dégg communiqué ci rajo yi, ñaanuk sëñ diw ga bi sàngam la, sëñ diw nangam ak nangam, xanaa néew àjjana. Kon am na faneen fu mu nekk. Kër googee mu sanc mooy kër gi ngay mujj dëkk ci àdduna, di kër gi ngay jëkk dëkk ci barsàq. Waaye ay jataay nga ca kanam nag yoo xamante ne ni bu la sun borom defulul ndimbal, jataay boo ca feeru moo gën a metti ba nga paase, ndax foofu daa am bagage ci boppam. Boo demee ci silkul jawahir, sëñ Tuubaa nga fay nettali malaaka mu tudd rawmaan. Xam nga ku ko fa bàyyi mooy ñii saw te saw mi du fer, ñu ju woggantiwaat seen tubay di dem, ñooña dong la fay xaar, te yar ba mu yor buñ dikkee dana leen duma. Képp kuy dem ci wanag di saw yi te saw ma ferul nga woggantiwaat sa tubay di dem, booy boo nga xam ne rawmaan na nga fa di la xaar te da ngeen gisee. Sëñ baa ngi koy nettali ci silkul jawahir, nee na am na koo xam ne bi mu ko dóoree cër yi daa tàggali ko, kooku yuuxu ni ko li tax nga may dóor, daanaa julli di woor di aj màkk di génne asaka. Rawmaan ni ko nu may def ba duma la dóor, da nga daan saw te saw mi du fer nga wogganti sa tubay di demaal ak sobe ja, demaal ak sobe. Am na ñoo xam ne waxuma la am saw, waaye tàngaayal janaba sax dañ koy yendoo ba ngoon di furti furti fu ne ñu dugg fa duñ ci am soxla. Am ñoo xam ne sax xamuñu far nu ñuy julle, nu ñuy sangoo farata, nu ñuy sangoo farata. Gis naa jigéen ñu dem bay boot ñetteel bi doomam di laaj nu ñuy sangoo farata. Ma ne ko yàgg sa jëkkër rendi rek gënoon ci yéen ñaar, yéen ñaar ñëpp ci lu ngeen ne woon. Kon diggante la boo xamante ne ni bu danger la. Tëraay bu yàgg boobu yi nga xamante ne danga ko fay tëdd te kenn xamagut kañ la jëm, lu dul ni mu soob suñ borom. Ndax balaa Yàlla jublu ci bindee fi moom adduna daa tukki, li fekk adduna tukkeegul kuñ la laaj ne leen mi ngi ci pax yi. Bu dee ruu yi ma nga fa suñ borom denc fa ko soob. Tëraay ba nag mën naa neex, mën naa naqari. Tëraay ba mën naa neex, mën naa naqari. Maag yow mën nañoo bokk tëdd lalu duubul lii, wala kenn ku nekk ci ñun ci yor sab duubul lii, fu la neex béréb mu jëm. Nga yeewu naan guddi gi daa gàtt, man wëlbatiku sax defuma ko bët set. Kaneen ka ci des yeewu ko dikk naa la li ma fanaane biig bu ma ko naree fanaane tey jaral na ma toog di xoolee. Te yu muy gis dong lay doon, te yow gisoo ci dara. Moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te gis nga buñ jógee foofee ca tëraay ba jëm ca pénc ma, dañu nit ku ne malaakaay jiitu, nit toog ci digg bi, malaaka topp ci, ngeen wuti pénc ma. Mooy amul foo jëm. Nit ñi defu nag buñ ko jëndee daral, ab pël jiitu yoru buum, ganeen pël topp ci yoru yet. Saahiq wa mashhud mooy kuy wommat ak kaneen ku topp ci gannaawam di seere nga jëm ci pénc ma. Waaw, saahiq wa sahid. Waaw, yooyu dafa mat a bàyyi xel, muy kuy wommat ak kaneen ku seere topp ci gannaawam.
Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Taxawaay ba bis penc rek, taxawaay ba la tax ñu naa ko yawmal xiyaama danañ ci àgg. Taxawaay bu yàgg yàgg la. Alxuraan wax na ci lu dul jeex. Fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana la wax. Taxawaay ba képp mat na 50,000 at ci buñ ko doon natt ci ati àdduna, yoo xam ne nit ñëpp dañuy taxaw ni sàmm, kenn xamut foo jëm, kenn xamagut ci sa bopp dara. Koo wax mun la taluma la sa bopp rek, koo wax rek naa la man moom taluma la. Yawma yafirul mar'u min axiihi, nit di daw mbokkam, wa ummihi wa abihi, nit di daw baayam di daw ndeyam, wa saahibatihi, di daw jabaram. Kenn ku ci nekk ku ci gis sa morom rek samp saw xel di moytandiku. Lu tax mooy daa am àq yu dox seen diggante yoo xamante ni doo jéggi siraat mukk te réglé wuñ ko, mënta ne. Loolu tax ñuy dawante. Gis nga ni jigéen ñi def ci ngeen, buñ la amee lee yaari ndawtal ñett mënatoo leen a gis ci xew xew woo leen gis dañuy moytu moytu ba keroog, wala dañuy dàkk heure ba ngay dem ca xew ñu door a ñëw. Ëllëg yomal xiyaama ko gën a garaaw. Da nga gis ñoo xam ne day ñaan Yàlla ni ko tee nga noo dimbali yóbbu nu sawara ñu noppalu, ndax taxawaay bu metti bi. Taxaw rek sa mu taxaw. Ak yu tiitaange yu bare bari yoo xam ne suñu borom da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñu màndi. Yàlla ni màndi wuñ de, sama mbugal mee tar rek moo tax ñuy jayi jayee ko kayang kayang ngi ni. Wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi sadid. Mbugalum suñu borom mi moo tar. Te yi ñuy wax yépp dooy paase, yu ñu jëm ci suñ kanam la. La suñ borom na wax rek, man saa afal yu'min wa man saa afal yakfur, kum neex gëmal, kum neex weddil, waaye mi ngi ci suñ kanam, daañ ci àgg, néewut ci gannaaw. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax. Ca taxawaay boobee rek da ngay dégg Sëñ Tuubaa fi mu wax naan yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu xat wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu kulluhum nafsi. Mboolem yonente ñëpp koo ci daw wuti naa la taluma la, may ma sama jàmm, sa bopp laa tal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk fa mu nekk ko, ñaan ko mu ñëw ñaan boroomam mu yërëm binde fi képp. Moo tax yi ñuy wax ni yëpp ay théâtre la, ñun dañuy taaxaan rek yor sunum xel di ràcc rek, di xalaat, di ràcc, di tey ci sunu kanam rek, mu mel ne àjjana moom da ngay nelaw rek yeewoo fa, wala dañuy rob rek nga waaxu dugg àjjana, wala ëllëg yomal xiyaam sëb sëriñ day ñëw taxaw rek ne ana sama waa kër, ñu ni ñu ngi nii, mu ni jaar leen fii. Ah, ban àgg ca. Wallaahi laasim buñ ci àggee ñu xam ne Yàlla benn buur la. Buñ ci àggee ñu xam ne Yàlla benn buur la. Li ñuy wax lépp dañuy lépp. Te li tax nga war koo gëm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi. Bi ko suñ borom naree yóbbu, opp wopp ja ko yóbbu dem na ba mënatu la taxaw ndax taraayu wopp ja, te Yàlla nee na ko yaa ma gënal. Waaye teewut dañ koy lëng muy julli, buy dox tànk yi di direeku. Dem na ba bopp bi di bëgg a toj ndaxu metit, nga xam ne dañ ko takkal bopp bi, wutu musóor takkal ko, ŋaaw bopp bi takk ba mu dëgër. Dem na bañ taajal ko ndox ndax tàngoor wi génn ci yaram wi, ñu jàpp ne loxo boppam bi moo ëpp yërmaane, ñu koy xoojal loxoom ci biir ndox mi di ko sëlëmal boppam, ndax jàpp ne loxo boppam bi moo ëpp yërmaane ci ñoom ñu di ko defal, nga xam ne mënalatu ko boppam. Yàlla mi jaar ak ab soppeem foofa mën naa jaar ak yow fa ne. Lii xas dëgg si ndiidi la moom, ku ko jàngut te dégg nga ko moom, xam nga wóor na la Sëñ Tuubaa ko bind. Xoolal fii li muy wax: fala takkil nii ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaysuma aduka Yàlla. Muy wax suñ borom ni ko ba ma bàyyee kenn nag ma téyel sa bopp. Waaw, ba ma bàyyee ak kenn, ndax ba ma bàyyee kenn rek naa al ko. Moom loolu la doon ñaan boromam. Nga gis ci tolluwaay yi ñu doon wax mu ni waj'al lisaani wa xalbi saakirayka maan indal mamaati. Su sama roog yi dem na fekk sama làmmiñ wi di tudd Yàlla, na fekk sama xol bi itam gëm Yàlla nekk di ko tudd. Muy ñaan borom ni ko sabbit yaqiini, kóolute gi ma am ci ni yow rekk yow ay buur, boo ko dara dindi. Mu ami sikki sàkk. Nit ñi nag dañoo jàpp ni am nañ faneen fuñ mën a làqutu fu dul ci Yàlla. Kenn mënu laa làq, Yàlla rek mooy wéeruwaay bi, mooy làqutukaay bi.
Nga gisaat fii muy wax ni sun borom maa ngi lay ñaan nga def dee mu sama noflaay. Léeg-léeg nga dégg ko naan dama war a dee noppalu. Man ngaa dee sab coono tàmbalee fa jëm ila ajal musammad. Ndax defal nga la Yàlla lu jar dalal sam xel ba jàpp ni boo demee da ngay noppalu, wala dangaa defe ni foofu barabu noppalukaay la rek boo xam ne boo dikkee boo nee ci rox jàll. Sëñ bi moom day ñaan boromam ni ko na nga def dee muy sama noflaay, te na doon mbégte, na doon sama muccite itam ci bépp ay ak i xat-xat. Bi ci des muy ñaan boromam ni ko na nga ma sàmmal sama yaram bu ko àdduna ràppal. Bari na pax yoo xam ne boo ko gasoon doo fa fekk dara, yàpp wa sax ya lekk na ko bu yàgg, yax ya suuf sa lekk na ko bu yàgg yàgg yàgg, kenn xamul kañ la. Waaye sun borom dana ko dekkalaat nag, defaat ko muy jëmm, ndax moo ko sosoon ca ba dara xewut. Kon delloo siwaat ko du dara ci moom. Nga déggaat fii muy wax ni sun borom na nga doon sama wéttal, na nga doon sama ndimbal itam. Su ma gaa yi dencee, su ma gaa yi suulee ba wàññi ko, nee na na nga doon sama wéttal ci biir barab ba, na nga fa doon sama ndimbal. Ndax nee na foofu kat danaa fa wéet, danaa fa ni cundum. Moo tax léeg-léeg gaa yi naan diw rabam bi ni mu xumbee, ma ne ko après nag du dañ ko faa teg wàññi ko, moom doo nga fa des di. Ñun ñëpp dañoo ñibbi siwaat suñuy kër. Moo tax nit ñi duñu wéttal. Buñ la tabee di cabax cabaxee ki corru corru fenn fu ci ne nga condox condox jëm fa, bis dana ñëw daañu la takk ba nga dëgër, yanu la yóbbu ba ci àll ba gas ba mu xóot, dugal la ci biir suur la del si di jëndi seeni soxla. Su ñëwee ci kër gi nag lu mu bàyyi la ñuy wax, lu mu am, lu mu am, lu mu bam, ndax am na barab sàngam nangam nangam, te ña nga fekki moom loo indi lañ lay laaj. Moo tax nga war a góorgóorlu ci sa bopp te bàyyi dof dof lu. Muy ñaan suñu borom ni ko bu ñu ma robaale loo xamante ni daf may tiital ci biir bàmmeel. Kon bàmmeel am na gaa yu fa nekk, damay bañ rek ñu sàggane ko. Sëñ Tuubaa yu ñaan mucc, te kim koy ñaan kooko rek mën a musle. Nun rek la bëgg a xàllal aw yoon ni wii ngeen di jaar su ngeen bëggee mucc. Mu koy ñaan nag ni ko nag ma musal ak mboolem jullit ñi. Mooy ab jullit day yaatu xol, dafay réyal yéeneem, li ngay def bu ko yemale ci sa bopp. Moo tax bi subay daw li ñu sos ko, suñ bopp taxut, jullit ñëpp lañ ko yéene. Mu ñaanal njëggal ay waajuram, ñaari waajuram, di ñaanal njëggal yaayam. Waxfir lana wa laha wastur maibana, sunuy rëcc-rëcc nanga ko suturaal. Moom reconnaître na ni am nay rëcc-rëcc, donte nun joxuñu ko it, moom xam na boppam diggam ak boroomam. Ndax ab jaam lool rek ko war ci boroomam. Loo rafet rafet njot ci borom, jàpp ne yaa ngi koy tooñ. Kon del jéggul ba mu xam ne am nga borom, waaye jàpp ne Yàlla daal defuma ko dara, booba nga ne ci erreur. Muy ñaanal ak njëggal ci waajuram wu jigéen. Moo tax mu ne ana tajaawas wa iya rahman na fama laha siwaak. Ya sama waajur wu jigéen woowu kat amul kenn ku dul yow, yow képp la fa am. Maanaam na ni maa ngi ni de, maay doomam, maa taxawaay, waaye nee na ko amu fa kenn. Ki muy waxal dara da ko safut, Yàlla dara da ko safut. Foo ko mën a féete bis dana ñëw nga defee ni Yàlla mi moom la ma ko doon jaamu moom anamu dara safu ko ci. Moo tax mat a bàyyi xel. Muy ñaan waajur moom laa taxtabirha bi ma laysat bi xaadira, muy bul ko nattu ci loo ko tegoon te kàttanam ak gut ci man koo defe. Waaw, ñun ñëpp kenn ku ci nekk Yàlla teg nañu loo xam ne sunu xëy na sunu yéene nga ci, waaye sunu kàttan mënta àgg ci def ko. Muy wax Yàlla bu leen nattu ci loolu, bu leen ci évaluer ci loolu. Te ni ko nag bul dëpp yaakaaram, li muy njort ci yow na gis lu ko gën a rafet. Te koy ñaan nag moom màndal ko ci déggi kaw sara. Yooyu yëpp dafay wane rek moom ni ab jaam la bu néew doole, bu jàkkaarloog buur bu bari kàttan te jeexalu dara, mu toroxlu ci wetam di ko ñaan. Moo tax boo demee ci suñ barab yi dégg teg nañ ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ nga neen ñii dañuy théâtre. Te ki koy wax moom wóor na ko ni ba mu gëjee gis sëñ diw mi ba muy dund, waaye ba mu faa toog léegi gént gu wóor sax. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.
Ma bëgg ñu bàyyi théâtre yi te jaamu ji Yàlla. Nañu góorgóorlu ci fu ñu déggee waxtu julli bàyyi la ñuy def te dem julli ji. Nañu góorgóorlu ci dimbalante ci seen biir, góor ñi ak jigéen ñi laa wax. Jigéen ñi buñ jàpp ni diine ji seen yoon nekku ci. Koo wax mu naan sama jëkkër a may yóbbu àjjana, laaj ko ko, ginnaaw sa jëkkër a ngi dund, yaa ngi dund, laaj ko ko, nee ko sa waay bu ñu dem àjjana noo may def, ak bu ma la jiitoo fan laa lay xaar, ak boo ma jiitoo fu ma lay fekk. Mat naa laaj de. Da doon am ku doon wax Sëñ Tuubaa naa ko jox naa la sa bopp adduna ak àllaaxira, soo ma digaloon tàbbi ci teen bi ma tàbbi ji. Sëñ Tuubaa ni ko duma la ko digal, sa njariñ néewu ci, sama njariñ néewu ci, li ma bëgg ci yow mooy nga jaamu ji Yàlla. Am na ko doon wax it ne ko nun day topp giñ la topp, gëm giñ la gëm ak wóolu giñ la wóolu tax na sax faratay suñ borom yi joxeetuñ ko nam ko waree. Sëñ bi ni ko yow de daa am loo bëgg ci sa borom te lim la digal nanguwoo ko def, nga defee ne war nga am fenn foo mën a làqatu ba def ko te loolu amul. Jaamu ji leen Yàlla te bàyyi seen caaxaan yi. Bu ko defee nag nit day waajal boppam. Ñu ngi joxe ay ñaani fi daw, dee leen ko def. Jot gi ngeen am di ko jox appareil yi ci YouTube beeg WhatsApp bi, 12 000 basmala xaj na ci. Ku ne na koy defal boppam. Bismillahi rahmaani rahim, làmmiñ wépp ko man. Jàng nag jànguma, xanaa am yitte ci toog ci barab def ko ak bañ ko ci am yitte ñoo fi nekk, waaye nun ñëpp ko man. 70,000 laa ilaha illallah kenn ku nekk ci ñun mën na ko. Ku ko sa bopp jëralu nag boo dee ba ko séntu ca ña ca des, te buñ la ko deful itam nag tooñu ñu la, ndax sa bopp jëralu la ko. Ginnaaw sa bopp jëralu la ko nag du ma ci rey sa bopp ci di la ko defal. Nañuy jéemaat xoolaat 40 bi, 40 lixlaas ak benn dañ ko ñàngalum néew ginnaaw fatiha salaatu ala nabi, 10 lixlaas ak benn gannaaw fatiha salaatu ala nabi, ñetti lixlaas gannaaw fatiha salaatu ala nabi. Jàng ci alxuraan loo man, alxuraan mokkal kaamil bi du force. Su ko ñenn mokkale ci askan wi wàcc nañu ci des. Sun borom sa faqra u ma tayassar la wax, jàng leen li ngeen man. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar moom daa décidé, dafa wax incité, joxe ndigal ci ni képp ku aju ci man digal naa la nga jàng bis bi seen ñetti isib. Waaye ñëpp dañoo lànk, ñu bari ñu ci ëpp dañoo lànk, ndax seenu jot mayu leen ko, ñi ci des jéemuñu ko. Bis bi set la wax ñetti isib bi alxuraan gën gaa tuuti. Waaye boo mënul ñetti isib, sàbbi ismaak suuf laa man, sàbbi ismaak suuf saa yu ma xëyee danaa ko jàng te am yéene jàng ñetti isib. Salaatu ala nabi amutum limu, xasida Sëñ Tuubaa yëpp salaatu la ak mat. Mënumaa jàng yëpp, waaye ma am ci xasida goo xam ne lu mu xat-xat danaa ko jàng door a wutib dërëm. Dëgg gu ñuy boox booxloo nag amut. Foo gis gaa yi dafa boox booxloo di yaatal ma kii kamax kamax ji ay fana fana, waaye dëgg moom kenn du ko booxante. Xool ko ci jàkka yi, jàkka joo dem am nay rajo, ab noddukat a nga fa, kenn fayu ko. Bis bi set juróomi waxtu yi day ngalliku, woote woote ba sonn, jenn jàkka du fees. Jenn marché kenn soññut kenn, mbagg ak mbagg la. Marché Ocass a ngi nii, dugg mbedd génn ko képp waaxu daw mënoo ko. Bu dee jàkk yi da ngay gëmm di daw te doo dal ci kaw kenn, te jàkk yay dëgg la ngay amee ci jàkk moom ngay yóbbaale. Kon li ñuy def nun noo ko tey, fooyee sunum xel la ñuy def, te loolu tegewul fenn. Li ci des mooy nu warlool ñaan bokk ya dem, ndax ñoom moom seen gaal teer na, amatuñ jenn yaakaar, ñaan dong lañ am, nañ leen di ñaanal. Nun nag am nañ pexe ndax jógagun fi, te waxkat yaa ngi wax te duñ noppi. Ku ko sàggane nag sa bopp nga ko def, waaye ñi dem moom nañ leen dimbali ngir Yàlla, di leen taxawu ci ñaan, ndax ñoom moom seen way daanu na moom, ñaan dong lañ yaakaar. Borom xam-xam yi bari sax dañuy wax ni mbooleem néew yi tëdd ci biir barsàq, kenn ku ci nekk guddi alxames da nga delluwaat ca kër ga ko jóge woon di yalwaan ak ñaan. Ay waay da ngeen ma sarax ñetti lixlaas ba fajar jot, buñ ko saraxut dara mu dellu ak yaakaaram ju tas. Lu am solo la bu ñu topp àdduna rek, soloog summi ko rek ak diwoo ko niitu ci seetu yi rek defe ni dara la. Bés ngay ñëw àdduna jàggi la daaneel ci suuf, ngay saw fa nga tëdd di def la neen fa nga tëdd, ñu summi galinaa lay summi jasineer ya solal lay sagar yoo xamee ni kenn bëgg ko ci njaboot bi, daggitu mat laa su kenn soxlaatut lañ lay tëral, mbàjj mu kenn soxlawut lañ lay sànge, mbàjj mañ la sànge woon yóbbu armée li sax buñ dikkee koo ko jox ci njaboot gi mun la ah non non man de joxal diw, dañ koy paasante, kenn du ko nangoo jël ndax ku ko ci jël dàpp na ni balaa yàgg nga fekki ko.
Te dee du wàlle. Ku Yàlla namm nga ne fi, kenn mënta tee nga ne fi, waaye ku Yàlla nammul nga fanaan, kenn mënu laa tax a fanaan. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax, noo ngi balu àq nag bu baax a baax. Jubluwuñ ci yóbbu seen fiti, jubluwuñ ci tiital leen, waaye lu nu bëgg rek mooy nu mucc képp lan bëgg. Lu waay def nag sa bopp, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Ku rafetal sa bopp nga rafetal, defaloo ko kenn, defaloo ko sa sëriñ, defaloo ko sa ndey, defaloo ko sa baay. Buñ la yor ci bàmmeel, bu fekkee sa baay ngi dund, sa baay du dugg, wala bu duggee nangu lay def te day génnaat. Sa yaay moom du ñëw. Bu dee jëkkër, boo ngeen accès lu mu la bëgg-bëgg, buñ la yor ci pax mi du dugg. Loo bëgg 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 jëkkër it, bu dee bu jëkkër dee doon naa ca topp. Déedéet, moom kay daa naan moom kay daa fi des di ko ñaanal rek, waaye doo dem. Bu dee jëkkër daan moom kay sama xel du ma génn, waaye balaa yàgg mu takkiwaat beneen seet boo xamante ni buñ fatoo ci biir fàtte nañ la yow ma tëdd ci biir bàmmeel. Ku ci newut sa bopp perte nga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waxtaan wi am na solo lool. Liñ ciy jooy rek mooy waxtu xat wi ak barab yu sorant yoo nga xam ne nit ñi bàyyi ko nañ fa te war a delluwaat. Naka noonu itam ay nit Yàlla yoo xam ne jaar nañ fi, yoo xam ne jëfandikoo nañ lu mel noonu. Waaye ña nga xam ne ñooy dund loola nag mooy li Alxuraan wax: bal ahyaa'un inda rabbihim yursaxuuna. Ñooñu day fekk ñu nekkoon ca yoon wa, fekk nag ñu nekkoon la Yàlla lool Yàlla doon santaane ba pare yaakaar yërmande Yàlla. Ndax suñu borom dafa wax ne laa taqnatu min rahmatillahi, bu leen naagu mukk yërmande Yàlla. Moo tax nit ki fu mu mën a toll rek nay yaakaar yërmande Yàlla di jéggulu. Ndax jàpp naa ne am na xaalis boo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam da cee wax jëmm ji nga xam ne moo doon tukki te yoroon ab yóbbalam jëm ci barab bu sori. Bi mu demee ba ci digg àll bi, gileem ngam waroon dem fekk daa wàccoon ci ak garab doon fa noppalu far nelaw. Gileem nga daw demaale yóbbaale dund ba. Bi mu yeewoo barab bi mu jógee sori na ba mënu koo dox, mënut a wàññeekuwaat. Mu ne na toog ci taatu garab gi ne kon xaar fi dee nes tut ay nelaw not ko. Bi mu yeewoo rek la gis gileem gi ñëw taxawaat ci kanamam. Mu bëgg ci loolu ba juum wax ne yow Yàlla yaay sama jaam. Nga xam ne loolu shirk gënu koo rëy ci kaw suuf. Yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Mu bëgg ba wax loolu, nga xam ne njuumte lu rëy la. Nee na suñu borom moo gën a bëgg ci jaam boobu juum wax loolu ci diggante moom, ci def njuumte jégalu ko diggante moom. Kon buñ naagu mukk yërmande Yàlla. Am na kenn ci nit Yàlla yi ci dëkk ba ñuy wax Ibaadaan, dafa amoon ab taalibeem boo xam ne daf koo gëjoon a gis. Ba mu ñëwee di ko laajte, ñu ne kooku faatu na. Mu ne leen wan leen ma bàmmeelam ma ziyaare ko. Ñu ne ko nag bala ñu laan bàmmeel nañ la wax kiimaan gi ci xew keroog bi ñu koy denc. Nee na bi ñu koy denc fekk am daa am néew koo xam ne dafa faatu woon, ñu koy rob ci bàmmeel boobu fi taqaloo ak moom. Nee na bi ñuy gas pax mi la benn kuus màbbu. Nee na ci biir pax mi lañu xool gis benn waay bu sol lu weex tal. Nee na yor kaamil boo xam ne nii kaamil bi wurus la, mbind mi wurus la. Nee na bët yaa ngi leer naññ, mu ferenkale ci digg pax mi di jàng Alxuraan. Nee na mu ne leen gees leen xadd xaamatil xiyaamat, ndax yowmal xiyaam dafa taxaw. Ñu ne ko la, mu ne leen roddal la bi ne afakallah, delloo leen foofu sama birig, Yàlla na leen Yàlla jàmmal. Kooku moom ku ne ko faatu nga itam moom dana xam ni faatuwul. Moo tax kon ñooñu ña koy am mooy da fekk ñu jaaroon ci yoon wa. Kon nañ gën a waajal bu baax a baax loolu. Loolu nag mooy yóbbu ci ñu waxtaane loolu, mooy ñaanu way dawlu yi. Yaa naa jàpp nañ ko le 30 décembre. Kon kenn ku nekk da ci góorgóorlu ci alquran lu mu man, salaatu ala nabi, xasida, askar bu mu man na ko def te yéene ko ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, te limba mu fexe ko joxe ca quartier ba nga xam ne moom la nekk, ka jiite commission culture ba mu jox ko. Kon ñoo ngi jégalu baax di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo baax tey siyaar mbokk yi fi teew yépp, di sant bu baax comité directeur bi yépp ci teewaayu président daayira yi nga xam ne noo ànd ci jataay bii, waaye ci taxawaayu comité directeur boo xam ne Commission culturelle moom moo jëloon initiative ne day def ay conférence publique, waaye di fekki daayira yi di ko fa defee ci taxawaayu secrétaire général bi nga xam ne mooy coordonné commission yi. Commission bu nekk amoon sa plan d'action, lii nag bokkoon ci plan d'action commission culturelle. Mu dajale fa fukki daayira, waaye teewaayu yeneen daayira yi nga xam ne bokkoon ci fukki daayira yooyu, waaye liggéey bi benn la, ndax buñ xasee na assemblée générale mooy kuréel gi ëpp doole ñëpp moo woote. Kon mboolem daayira bi teew yëpp ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi leen di gërëm, di ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla nañ ci daje ngërëmal Yàlla. Ndax lii Serigne Abdourahmane Dieng xalaat ba tax ñuy waxtaane waajtaayu ndee bokk na ci la taxoon Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma sosoon daayira. Waxoon na jataayi daayira yi jataayi fàttalee la ak ndénkaane. Yaakaar naa diggante dimanche tey jii ba muy delsi, kenn ku ca nekk sa xel dana nekk ci lii Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane doon waxtaane. Waaye waxuma la mu delsi tey jii de, waaye ba muy delsi waxtu wii déwén ñuy waajalaat way dawlu bi, sa xel dana nekk ci lii sëñ Ahmadou Ndiaye waxtaane ci waajtaayu ndee. Ndax dem na ba ñëpp jàpp ne kenn ku ne jàpp nga ne yow la Ahmadou Ndiaye di waxal, te waxu ci kenn ci ñun nag, adduna bépp lay waxal. Ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawtin, ñëppay dee, ñëpp. Kon Ahmadou Ndiaye ñëpp lay waxal. Wax googu muy wax ak ñëpp nag, ci ñun ñëpp ca la ñuy jóge nag jël ci waajtaay. Waajtaay wanu jël nag, buñ xeeb jataay yii, buñ xeeb barab yu mel nii. Lii bokk na ci lu ñuy musal ci loolee. Kon na ni fonk dem daayira yi bu baax, dana tax nu mën cee mucc. Jataay yi way texe di moom daayira mucc bokk ci moom, waaye jataay yi way texe fu ñu ko tuddee xel yépp dem ci daayira. Kon nañ ci soññ suñ bopp, di ci soññ njaboot gi, te noonu la nu ko suñ jàmbaar ja digaloon Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ñu di leen fàttali nag programme yi ci suñ kanam, di leen wax ne siyaare bi nga xam ne fédération bi da ko doon def ci xalifa général di Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jàpp nañ ko le 24 décembre lay doon. Serigne Moustapha Assoubri mi nga xam ne mooy président fédération bi rek, mu jot président bi wax ko ne ko ñi ngi soññe addiye yi, addiye yi siyaare bi. Sasuñ ci kenn dara nag, waaye dañoo jàpp ne ku jëm ci sëñ Touba war ngaa xam looy yóbbaale, waaye waxuñu ne nga nit bay dem di ko soo ko yóbbaale. Waaye ñun ci section Touba nan teel a dajale li nu am. Daayira bu nekk bu ko dajale na ko verse Serigne Cheikh Sarr. Serigne Cheikh Sarr dana dajeeg trésorier yëpp, comité bu fédération bi, muy sëñ Cheikh Diop Kellel, ñoom ak ñi mu ko àndal. Waaye ñi ngi leen di yóbbante daal ne sas ndigalal barkeelu siyaare bi ñëw na ci daayira bi, ci comité directeur bi. Ñi ngi ciy soññ ñëpp, kenn ku ci nekk nag boo dajalee say ziar na nga ko daal di verser Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Diop Kellel wala Serigne Cheikh Sarr muy trésorier yëpp, comité directeur bi, ñu teel koo versé mu jàll ci kaw. Di leen fàttaleet waaye dawlu bi le 30 décembre moom itam. Kon bu ñu defee siyaar bi ajuma, alxames bu dellusee mooy doon way dawlu bi. Way dawlu bi nag sas yi ñëw na ca daayira ya, te nag waaye dawlu ba du dara lu may lii Serigne Amadou Ndiaye doon wax. Suñ mbokk yi doon àndal ci liggéey bi te nu jiitu ji, amuñu lenn luñ leen war a fayee, amuñu benn taxawaay suñu diggante ak ñoom bu nu war a def. Ñu ne nag nan wut bis boo xam ne dañ koy jëmmal, jàng alquran ak xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, lu waay man ñu yéene leen yool bi, ñoom it ñu tàmbali cee jëfandiku ba waxtu wi déwén. Ñun loolu lan am suñu diggante ak ñoom. Loolu nag la sëñ Abdourahmane Dieng di wax ci njàng mi, lu ca waay man. Loolu nag nañ leen ko bàyyiloo xel ne kon sas woo dem na. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant daayira bi nga xam ne moom la fukki daayira di fekk si, muy daayira Naylul Maraam ci njiital sëriñ Mori Gueye ak sëriñ Mbacke Niass. Di ñaan sëriñ Bada mii nga xam ne fi lañ defee woon chaise bi, yal na Yàlla defal ko njéggal ak yërmande, tabal ko ci àjjana gën a kawe, moo bokkam yi fi nekkandooloon ci barkeb sëriñ Touba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.